Parce que bu nu agsee fii, seen mobilisation la ak seen sacrifice. Solidarité.
Un mot sur l'arrestation de Bougane.
Non, je n'ai rien à dire.
Merci.
Ñoo ko gisandoor, soldat première classe, soldat première classe. Yaay Mimi, yow nag yaay Mimi, yaay Mimi bi nga ñëw démb waroon na maa yëg ni yaa ngi ñëw. Yaay Mimi, yaay Mimi, war ngaa ñëw ci stade bi. Ma ne ci stade bi te teguma la bët. Yaay Mimi, soldat bu mag kay buy ñëw day affiché soldat su ndaw si. Man maa ngi doog a xam ne ndekeb xeexkat laa kat. Xool sama yaay Mimi bii la sol bii. Kii jigéen la joo xam ne soo nekkee ci jàmm baax na ci sa wet, soo nekkee ci ay baax na ci sa wet. Mooy soldat première classe. Xam ngeen ne nag daaw 2021, 2021 yaakaar naa élection député yi moo nekkoon tête de liste benn tas yaakaar ne ngeen gis ngeen ko dafa gagné. Te tey bokku ci yéen, ci ñun la bokk. Moo tax way ngeen ko daan wayal da ngeen xam ne mënu leen way woowu bu demee ci élection yi. Mimi ngi ñëw, Mimi ngi ñëw. Boobu xamu leen woon ne Mimi bu ñëwee ci seen kaw lay dal. Boobu yéen xamu leen ne Mimi bu ñëwee ci seen kaw lay dal. Sama yaay Mimi ngi nii, jàmbaar, jigéen ju mën góor a ngi nii. Man sama yaay yow laay wër de. Tey noonu yi dee de fii pare na moom, foo ko fekk pare na pour combat. Dégg nga ko ak dignité bi ak personnalité bi. Ban ko laajee ci neenu baxal, wan leen ginnaaw dem yoonam la wax la def, wan leen ginnaaw dem yoonam. Sama yaay mii moo focus nag. Lan moo tax mun leen a focus na moom? Kuñ ci dékk micro rek bala ngaa am jàmm da ngaa tudd neenu baxal. Kuy neenu baxal lu mu ñuy jariñ? Focus leen ne sama yaay mi. Ah, sama yaay a ngi nii.